أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. A'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaq. Bismillahi allazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa samii'ul aliim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu leen di ziar yéen ñëpp, di ci nuyu ak ziar bi sëñ Muntaxa Basiir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ziar mboolem ñi nga xam ne ñooy topp seen bi nga xam ne mooy VDS TV. Tey ñu nekkoon seen deuxième numéro ci émission bi nga xam ne mooy découverte. Ñu war see dalal ki nga xam ne mooy sëñ Jili Abdou Khadir, wala waxtaan ci xasida gi nga xam ne mooy xasida Matlabul Fawzeyni, nga xam ne ay njëriñ képp la, rawatina tamit ndigal gi nga xam ne sëñ Muntaxa joxe na ko si. Xanaa gannaaw balaa ñoo dugg ci laaj rek, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk taalibe yi rek. Kon bismillah sëñ Jili.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy seetaan fii ci VDS TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi saaxibul fadila sëriñ Muhammadunil Muntaqa al xalifatul aam di taifatil muridiya. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mbooleem naa lim naal sëriñ Touba mu defe ko nu kawe njottam tañ ànd ko moom. Di nuyu di ziar mbooleem njabootu sëriñ Touba gi ak mbooleem cheikh sëriñ Touba yi ak mbooleem murid yi ak mbooleem jullit ñi. Di leen nuyu nag bu baax ci teew gi ngeen teew fii ci barab bi ngir nag waxtaane xasiida gu màgg, gu rëy, gu bari njariñ, muy Matlabul Fawzayni fi tawassuli bi sayyidil kawnayni, nga xam ne noonu la ko Sëriñ Touba tudde. Kon ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax, di ànd ak yéen nag li nga xamante ni mooy waxtaan wi incha allah.
Macha allah sëñ Jili, macha allah, nuyoo yi am na solo lool. Xanaa gannaaw bañ nuyoo ba noppi rek, li si jiitu mooy xasida gi nga xam ne mooy Matlabul Fawzeyni, kañ la ko sëñ bi taalif?
Jërëjëf, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la sant bu baax nag ci laaj boobu. Matlabul Fawzeyni dafa doon xasida boo xamante ni moom la ñuy wax làkku Touba. Làkku Touba nag boo ko déggee mooy li sëriñ Touba aare Touba. Sëriñ bi ku ne xam na ni mi ngi sanc dëkk bu tedd bi di Touba ci ama wasachin, muy atum 1306 ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, 1306 di dëppoog 1888, muy at moo xamante ne ni ci la am ñaari taawam yu tedd yooyu di sëriñ Mouhamadunil Moustapha al xalifatul awwal ak sëriñ Mouhamadunil Fadil al xalifatu thani. Ñoom ñaar ñëpp ñu gane si àdduna ci dëkk bi sëriñ Touba njëkk a sanc, muy Daaru Salaam. Waaye nag bi nga xamante ne nii tàbbi nañ ci at mi nga xamante ni mooy wasas, ci weer wu njëkk wi rek, muy muharram, nga xam ne moo ubbi atum jullit ñi, ci la sëriñ Touba gis pàkk bu tedd bi di Touba, muy pàkk boo xamante ne nag wër na ko fu ne. Waaye nag ñu baax ñëpp it bëggoon ko, nga xamante ni am na ko tedd koo xamante ni moom la ñuy wax Cheikh Omarul Fuutiyu Taal, bokkoon na ci ñi ko doon wër. Loolu sax mooy sababas mu ñëwoon ba Mbàkke, fekk fa ñu tedd ñooñu, Maam Mor Anta Sali, fekk fa Sayyidatuna Mariama Jaaratullahi Buso. Ci la yëgle woon ni sax ku tedd ki ci ñoom lay feeñ te mooy borom jamono. Waaye nag suñ borom ci maanoom bi nga xamante ni bii pàkk bi ñu baax ñëpp daje nañ fa ngir bëgg ko, dafa wax pàkk bi na ko naga dem ci tànneef yi, koo ci taamu rek muy sa borom. Te Sëñ Tuubaa moo nettal loolu, nee na muy jéggat di jéggat ba egsi ci man, daan ne Ahmadu mi moom laa taamu mu moom ma, nga xamante ne kon mooy borom Tuubaa. Waaye nag sanc bi nag mi ngi doon ci weeru rajab bii ñu nekk, ci la sëñ Tuubaa sanc Tuubaa. Su ko defee nag bi mu ko sancee rek ci la daal di def nag xasida gi muy Matlabul Fawzeyni fi tawassuli bi sayyidil kawnayni. Ci biir sax mi ngi wane weer wi mu ko def, mu wax ni bi xormatil mushaffail muqarrabi wal ali wa sahbi wa shahri rajabi.
Weeru rajab rek la ciy tudd ci biir xasida gi. Am nag ñoo xamante ni dama leen di dégg sax ñuy wax ni mi ngi ko def ci rabiul awal, weeru gàmmu, waaye muy njuumte lu rëy, ndax dafa am koo xamante ni xam na sëriñ bi bu baax, di sëtam, di toppatoo yooyu, di ko tedd, di borom xam-xam bu mag, muy Sëriñ Moustapha moom sëriñ Saalixu, Sëriñ Moustapha Saalixu. Moom guddi gàmmu dañoo demoon ziar ko, ndax dafay sama xarit lool, def naa ci moom sax ñetti xasida. Bi ñu toogee ni am benn waaye boo xamante xam naa suñ borom moo amoon lu mu bëggoon a leeral, daal di koy laaj ne ko xanaa day Matlabul Fawzayni ci weeru gàmmu la ko sëñ Tuubaa def, ndax dafa wax ni bi jaahi dal yawmi wa jaahi man wulit fiihi farum naa misluhu walam najid. Sëñ Moustapha Saalixu ne ko ñu bari sax foofu lañ waroo, waaye ci rajab la ko def, ndax bayit boobu sëñ Tuubaa dafa wax ni ci darajey ki nga xamante ni mooy borom bis bii, ci darajey ki nga xamante ni moo ci gane si àdduna, ñu wër nag fu nekk nag ku mel ne moom te duñ ko am mukk, muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nag daal ne boo gisee mu demee noonu, Sëriñ Touba mi ngi taalif xasida bi ci juróom-ñaari fan, maanaam mi ngi ko tàmbalee ci dibeer, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, gaawu, muy samedi mu jeex. Bi mu tolloo nag ci altine nag, ci la wax bayit boobu bi jaahi dal yawmi, ci darajey borom bis bii muy altine, nga xamante ni kon loolu noonu la demee. Waaye nag rajab nag ci la ko taalif ci juróom-ñaari fan, xamante ni bis bu nekk rek mu am lu mu ci def. Kon noonu la ci jamono boobu kon ci la ko taalif, muy weeru rajab. At moomu tam ci la ko taalif 1306, di dëppoo 1888, fii ci Touba ci wetu jumaa ji, waaye nag exactement ci kër Sëriñ Saalixu Mbàkke fii mu dëkke, foofu la ko defee. Ndax am na benn ziar boo xam ni boobu ñu ngi Xisbu Tarxiya ci njiital sëriñ Aatu rahmatullahi alayhi, ñu ziar sëriñ bi, ziar général yooyu ñu doon def. Sëriñ Saalixu Mbàkke ci boppam moo waxal boppam, ma dégg sama nopp, mu ne sëriñ bi de fii ma toog fi la doon taalifee Matlabul Fawzayni. Daal di wax ni kéemaan gu mag sax da ci am, ndax bi muy taalif dafa jekki ba yàgg rek sëriñ bi dégg am riir, waaye nee na sëñ bi wéy di bind rek, ci mi ngi ci xasida gi di bind. Nee na jékki-jékki rek am benn njaay àll, boo ko déggee nag mooy phacochère, mooy mbaam àll, ndekete gayndee koy dàq. Bi phacochère boobu ñëwee dafa dem làqatu ci ginnaaw sëriñ bi, jékki-jékki gaynde gi daal di egsi. Bi mu egsee di xool sëñ bi, sëñ bi moom di bind rek, mu daal ne wëlbét daal di dem, njaay àll gi daal di teggi moom it daal di dem. Nga xamante ne sëñ Saalix moo ko nettali ci làmmiñ, mu làmmiñam ma di ko dégg keroog ci ziar boobu, mi ngi doonoon précisément 1995 ci lañ ko doon ziar boobu. Kon daal jamono boobu ci la taalif xasida gi.
Macha allah sëñ Jili, leeral am na solo lool. Moo ne jumte yi ñu doon def jëm naan raj si gàmmu la ko taalif yu mel noonu, indi nga si leeral yu am solo. Waaye dañuy santaat bu baax a baax ba émission bi tam bu mu nekkee ci weeru rajab, sëñ bi daal di bind xasida bi ci weeru rajab, day mel ne lii moom ab tawfeex bu rëy la kay. Waaye ñu bëggoon tamit xam lan moo tax sëñ bi taalif xasida gi nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni, lan moo ko waral?
Macha allah, mu am solo lool nga xamante ni noonu nga ko laajee, muy kéemaan la, ndax Sëriñ Tuubaa dafa doon jëmm joo xamante ni du def dara cig neen. Dafa am loo xamante ni moom la bëgg ci àdduna bi en général, am lu mu bëgg fii ci Sénégal, am lu mu bëgg fee ca Touba. Léegi nag bu ñu waxee dëkk yooyu nag, ñi ko dëkke moo tax ñuy wax. Ñi ci jiitu nag mooy nit ñëpp en général, waaye ñi ko ci gën a yitteel mooy jullit ñi. Waaye ci biir jullit ñoo ñi ko ci gën a yitteel mooy ñi bàyyi ñëpp jox ko seen bopp, muy taalibe yi. Mu am nag dëkk boo xamante ni ku ne bëggoon na ko, ndax dëkk yi gën a màgg ci kaw suuf mooy Makkatal Mukarrama. Loolu suñ borom ci dogalam moom moo def bis yi gënante, weer yi ba ci at yi, ndax at mi yonante bi gën a si àdduna moo gën ci at yëpp, ba ci li nga xamante ni mooy yonante yi, ba ci heure yi sax dañoo gënante, waaye nag ba ci barab yi. Barab bi ci gën nag mooy Makkatal Mukarrama, nga xamante ni yonante bi muy joxe dayo bi mooy ku fa julli benn ràkka rek am nga 100 000 ràkka. Tey bu fekkante ni julli nga ko fa rek da ngay am daraja yi 100 000 ràkka, 100 000 kii ràkka, ma loolu lu bari la.
Waaye nag gis nga lim rawee Madina, boo jullee Madina 1000 wala lee 100 000, fii 1000. Soo demee Jérusalem muy Baytul Maqdis moom 500, xaaju junni. Kon ngeen gis différence bi. Su ko defee nag waa pàkk Touba bii nag bokk ci yi nga xamante ni suñ borom moom moo ko may sëñ Touba, mu doon pàkk boo xamante ni bu sell la, waaye nag bu bari ngëneel la. Wajal xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafilan damina. Nga xamante ne ni wax na ni wajalhu ya rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil maaxisani. Nga xamante ne ni fii ñu dëkkee dafa maandu rek, moo tax fii ardina, fii ñu dëkkee, xam nga li muy junj, mu ne maa ngi lay ñaan nga def ko muy pàkk bi la gënal yow suñ borom, muy Tuubaa gi, waaye nag gënal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga xamante ni dafa yemul ak dara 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 dara. Muy pàkk boo xamante ni bokk na ci li ko suñ borom njëkk a defal. Dafa xëy ni daal di gis foo xamante ni ay pël ñoo fa jaaroon, bàyyi fa ngàññ, mooy yu ñu doon taal di ci jaaru wala boo ñu ciy tàngal. Léegi nag mu daal di wax ni pël yi fi jaaroon de seen nag yi ñax mi nga xamante ne lekk nañ ko mu sax fii ci Touba, nag yooye ku ca lekk ci ndawal li wala mu naan ci meew mi sa yaram araamal na safara. Nga xamante ne loolu lu ko gën a yéeme amul. Bokk na ci mu wax ni dëkk bi bi mu duggee ci ay loxoom, lim njëkk a jëflanteeg Sëriñ Tuubaa neen dafa jébbalu ci moom ni nit ñi di jébbaloo ci moom. Guddi gam fa njëkk a fanaane dafa wax ni jinne yëpp dañ maa dikkal, ñu xaaj ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi wax ne ma dañuy jébbalu ci yow ni ko nit ñiy defee, daal di dëkk ak yow nag ci dëkk bi. Beneen xaaj bi daal ne ko duñ mën a jébbalu sax, waaye danañ dëkk ci dëkk bi te duñ fi yàq dara, muy ñaareelu xaaj bi. Ñetteelu xaaj bi nag ne ko nag feeg ñi ngi fii ne ñoom yàq moom mun ñu koo bañ a def. Ñeneen ñoom bi seen kàddu daanoo rek malaaka yi dañ leen a rañaane, maanaam doxloo leen guddi, yóbbu leen ci dëkk bu ñuy wax Gañik. Gañik nag mi ngi ci fii ci Sénégal, nga xamante ni kon noonu la demee. Waaye bokk na ci itam li nga xamante ne noonu la ko dëkk bi wax ne kuñ fi suul ma ramm ko. Kon noonu yi la demee. Léegi nag projet de société la, projet de société moom moo tax sëriñ bi taalif ko, daal di lim bëgg ci dëkk bi yëpp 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 ci yiw wax na ko ci biir, li nga xamante ne lépp da koo bañ ci ab safaan wax na ko ci biir. Wa matlaban li taati rahimi wa mahraban min taati rajimi. Dafay maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bi di Touba muy dëkk boo xamante ne sàkkuwaayu topp suñu borom la, waaye di daw waaye nag topp seytaane. Kon loolu rek mooy li tax sëriñ bi def ko muy dëkk boo xamante ni dëkku jaamu Yàlla la, waaye dëkk la boo xamante ne da ngay yéeg jëm nag ca daraja ya gën a kawe. Am buñ dikkee ci yenn bayit yi dinañ ko leeral. Su ko defee nag kon ñu ñëw ci ni ko sëriñ bi taalife. Sëriñ bi da koo taalife noo xamante ni dafa xereñ te yéeme, ndax waxoon naa la du def dara ci neen. Dafa am ay kàddu yu ne ci Alxuraan yu am doole yoo xamante ni suñ boroom lu muy def rek ci la koy def, mooy innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Suñ boroom nee na lépp loo xamante ni dama ko bëgg, su ma ko dee def rek mu mel ni ma ko bëggee, dama naan ko nekkal mu nekk. Kun fayakun nag moom la tënkee xasida gi. Waaye ma di la ci wax nag lu yéeme, kun fayakun dafa doon juróom-ñaari xaraf. Sëñ Tuubaa ci biir xasida gi da cee def juróom-ñaari juróom-ñaar. Xamante ni mooy Matlabul Fawzayni nag mooy juróom-ñaar. Naa la ko leeral ba mu leer. Kun fayakun boo ko seetee xaraf yi juróom-ñaari xaraf la, waxal benn. Boo ko seetee ci Alxuraan ñëw na ci juróom-ñetti yoon, waaye juróom-ñaari saar ci la ñëw, juróom-ñaari saar. Dafa ñëw ci Ali Imran ñaari yoon, kon muy ñaari ci juróom-ñaar yooyu. Waaye boo ñëwee ci weer wi mu ko def muy rajab bii, moo nekk juróom-ñaareelu weer, ndax muharram, safar, rabiul awal, rabiul thani, jumaadal ula, jumaada thani, rajab moo nekk juróom-ñaareelu weer. Waaye li ci gën a yéeme, baxru bi mu ko def muy baxru rajaz, mooy fi abxarul arjazi baxrun yashalu mustafilun mustafilun mustafilun, moo nekk juróom-ñaareelu baxru ci biir albuxuru shi'ri al arabia, ndax ju fukki baxru la ak juróom benn, moo nekk juróom-ñaar. Waaye mi ngi ko taalif ci juróom-ñaari fan, te Tàmbalee ko ci dibeer, mu jeex gaaw.
فإننا
Waaye li ci gën a yéeme, Sëriñ Touba mi ngi dëkk Touba juróom-ñaari at. Xam ne kon noonu la demee. Juróom-ñaareel bi nga xamante ne moo ci mujj rek, sëñ Cheikh Sidi Mokhtar moo ko def, mu def juróom-ñaari sorool ci jumaa ji. Nga xam ne jumaa ji li ko symboliser mooy kii, maanaam Touba mooy jumaa ji. Kon léegi juróom-ñaari juróom-ñaar moom la ci def. Kun fayakoon nag, boo ko defee maanaam adat, boo ko déchiffré, daf lay jox 236. Waaw, moom la ko sëñ Touba def 236 bayit. Tàmbalee ko ci alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani wa qaadani ilayhi bittaxalli min baadi ma hadaba bittaxalli. Nga xam ne da koo def luzumu ma la yalzam, muy fànn bu rafet boo xamante ne noonu la ko tàmbalee ba ci biir nag mu daldi nag soppi nag li nga xamante ni moo di loolu. Ndax dégg naa ci ku tedd ku sëñ Sambay mi ñëpp xam nee na loolu mënoon na koo wéel sax xasida gi ba mu jeex, waaye day mel ne fox kon, ndax ren ni mu xereñeek ni mu aareek ni mu technique xamante ni moom sëñ bi dafa yéeme. Su ko defee nag kon xasida gi juróom-ñaari juróom-ñaari mi ngi noonu, mu tënk ko ci kun fayakun, waaye nag lim yi toll ci 236. Bu ko defee yeneen question yi bu ñëwee ñu daal di koy leeral la.
Macha allah sëñ ji, leeral de macha allah am na solo lool lool lool. Waaw, xanaa li si toppaat mooy xasida gi, maanaam ci lan lay wax.
Waaw.
Ak tur bi tamit Matlabul Fawzeyni.
Lu muy macha allah Muy question bu am solo nga xamante ni Matlabul Fawzayni, matlab mi ngi jóge ci talaba.
lu muy wundu dëgg dëgg dëgg.
Léegi nag ismu aala mooy matlab, dafa am lu ñu tuddee ci sarfu ismu aala, mooy jëfandikukaay, muy matlab. Comme tey jii boo jëlee kataba, lu muy tekki kataba xam mooy bind na. Soo ci bëggoon a génne bindukaay muy bibliothèque, da nga naan maktab, mooy bureau. Waaye nag boo bëggee indi bibliothèque da nga naan maktabatun, ci dolli taa. Arab bi day waxee nu demee noonu. Léegi nag talab na mooy sàkku, matlab mooy sàkkukaay. Lan al fawzayni, fawzu mooy benn bi mooy texe, fawzayni duel la, mooy ñaari texe, texe àdduna ak àllaaxira. Kon loolu lay tekki. Waaye nag fi tawassuli, ama tawassul mooy fi ngay jaar pour am li nga bëgg. Tey boo doon dem Makka di aji, wala ngay dem Amérique wala France, bateau ngay jël wala nga jël avion. Avion boobu nag mooy sa wasila, mooy fi ngay jaar pour egg nag fi, loolu mooy tawassul. Waaye nag bi sayyidil kawnayni, ci sangu ñaari kawni yi muy àdduna ak àllaaxira. Da yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy sangu fii ci àdduna, bu ëllëgee àllaaxira moom sax cangam googu kenn du ko nattable, ndax ñëpp ay xam ni mooy seen sang. Moo tax mu ne ana wala sayyidu wala di aadama wala faxr. Yonent bi nee na man maay sangu doomu aadama yëpp te puukare amu ci, te nit moo gën malaaka, moo gën jinne, kon moo gën ñëpp. Kon tur bi loolu lay wund. Bu ko defee nag madmuum bi, maanaam li ne ci biir xasida gi, li ci sëriñ bi di wax, da ko tàmbali ci ak tarjumaan. Tarjumaan boo ko déggee mooy introduction, mooy tamhid, am loo xamante ne da nga koy njëkk a wax ci biir sax, da nga ciy annoncé yow li la tax a jug. Mu tàmbalee ko ci muslu ci seytaane, daal di tudd turu suñ borom, daal di indi nag ay muslaay yu bari, ndax dëkk ba dafa doyan waar. Man maa la fay wax léegi gaynde, waaye di la fi tudd ay jinne, waaye xeetu rab yoo xalaatoon rek dafa amoon, ndax fam nekkoon te mooy dëkk boo xamante ni kenn mosu koo moom. Loolu moo tax mu demee woon noonu, ay rab ak i garab rek ñoo fa newoon. A'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq indi na ko ci, muy rek mustu koo xamante ni gu ko gën a matale amul. Ndax dañ wax ni boo ko waxee lépp loo xamante ni day lore daf lay daw. Loolu yonent bi da ko daan musloo, waaye da ko cee baamtu ñetti yoon. Su ko defee sax ci biir loolu ñu leeralaale ci, bu fekkente mën naa ne ni sëriñ bi indee ay maanaam ay chiffre ci biir. Salaasan mooy ñetti yoon, salaasatun mooy ñett, mu ne salaasan na nga ko wax ñetti yoon. Waaye indi na ci tam laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Lii la yonent bi tuddee kanzun min kunuzil janna. Dafa doon loo xamante ne ak bi ma njëkk a wax ñëwul ci alxuraan, waaye dafa am doole.
Yonante bi lii Jibril moo ko indil, Seydina Jibril ne ko dee koy léemu laa xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Dafa wax ni moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ko nit ki dee wax dana dindi ci moom 70 njàqare, 70 njàqare, ba pare dàq ci moom 70 deewin yu ñaaw. Nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi koy yaa ngi ci kaaraange. Soo ko dee wedd sax ba mu wuy si la, say mbir lépp lépp day méngoo ak mbiri suñu borom. Tey jii foo boo doon dem fenn di fa lor doo fa dem mukk. Fépp foo xamante ne boo fa demee njariñ am na am fa, dañ li mel dañ naan la jugal jugal, sañta bañ la faw nga dem. Su ko defee nag képp ku nekk ci njàqare wala mu ne ci ay tartar wala mu ne ci ay jafe-jafe na koy wax la xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Li muy tekki nag mooy amul pexe, amul kàttan lu dul ci Yàlla mi nga xamante ni moom moo màgg, moom tam moo kawe. Am na ay firi yu bari day wax ni kenn mënta am pexe ba daw li nga xamante ne ni moom la Yàlla dogal ci yow ci safaan. Te itam kenn amul kàttan tam def li nga xamante moom la Yàlla digle nim la ko diglee, fekk rek ci sa kàttan dara rek ci kàttanu suñu borom. Dégg nga foofu mu wax, waaye moom salaasan ñetti yoon nga koy def moom it. Su ko defee bokk na ci ba tey muslaay bu am doole bu xam ne comme miinoon Sëriñ Saalihu buy ñaan faw mu wax ko, ndax yëf yi da koo sonaloon, foofu rek lañ ci mën a yem. Bismillahi alladi laa yadurru ma asmihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Moom it ñetti yoon. Waaw, tur Yàlla mi nga xamante ni du lor mu ànd ak ci turam ba dara, ci moo xam ci suuf la moo xam ci asamaan, Yàlla mi nga xam moo dégg lépp, Yàlla mi nga xamante ni moo xam lépp. Mu indiwaat nag lii nga xam ne moom ab aaya la bu ne ci Alxuraan, mooy rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Dañuy wax ni sax fépp fooy dem baamtu ko ñetti yoon dañ lay teral, waaye kenn du la toroxal. Fépp fooy dem boo ko waxee yow dañ lay teral, waaye kenn du la acca doxal demal ci biti. Loolu li muy tekki nag mooy suñu borom Yàlla nga ma wàccee wàcc waay bu barkeel, yow yaay ki nga xamante ne nii yaay gën gi kiy terle. Ndax dañuy wax ne munzil ci baatu arab mooy kuy wàccee, waaye lim ci jublu la mooy ku lay teral rek. Boo ñëwee ci gan moom la ci Alxuraan nuzulan min ghafurin rahim. Nee na buñ duggee àjjana nañ xam ne dugg nañ ci ku mën a terle, kuy yërmaande tey kuy yërëme te itam kuy jéggale ay bàkkaar. Léegi nag mu indi moom it salaasan mooy ñetti yoon. Mu ne allahuma yaa waaxidu yaa ahadu audu bika min charri saakinil balad wa min walidin wa walad. Mooy yow suñ borom, yow mi nga xamante ni kenn rek nga, yow mi nga xamante ni sa kenn googu bokku ko kenn, muy ahad, nga xam ne kenn rek la. Maa ngi muslu di làqu ci yow ci ayub ñi nga xamante ni ñoo dëkkee dëkk bii, moo xam kuñ jur la, moo xam kuy jur la, min waalidin wa walad, moom it salaasan ñetti yoon. Waaye gis nga mu indi fii lu yéeme, lugg la def. Xam nga loolu ñuy wax lugg, waaw, mooy rek fexe ba jat dara bam ni nemm, nga xamante ne ni gaynde rek am na ñoo xamante ne dañ koy lugg jat ko ba mu mel ne xarum yar. Sëñ bi noonu la def nag mala yi, mu ne aqasul asada wal aswada wal xayyata wal aqraba wal saariqa wal taariqa wal aaqida wal naafisa wal aaina wal saaxira wal insa wal jaanna anna wa an jamiil muslimina bi alfi alfi la hawla wala quwwata illa billahi al Ali azim. Nga xamante ni kon dafa mel ne sax lii lore lépp sëñ bi da koo tudd fii, mooy dafa ne takk naa, jat naa gaynde, waaye lépp loo xamante ne dafa ñuul tey lore muy aswat, ak tamit ndox suuf muy jaan, ak jiit, ak kuy jël alali jàmbur muy sàcc, ak koo xamante ne day fëgg guddi nga xamante ne yiw taxu koo jóg, ak koo xamante ne nii àqit mooy koo xamante ne nii dafay def ay fas, wan naafis ak koo xamante dafay ëf, moom mooy njibarkat rek ñoonu la ci jublu, wala aina ak ku gëtu, koo xamante ne lu mu xool ci ay bëtam mu yàqu, daf ci am mooy cat rek, dafa am xamante ne seen bët dafa doy waar. Yaa ngi ko gis sëñ bi di ko jàngale ci al jawharu nafis, wa saaxira ak njibarkat. Waaye nag wal insa ak nit koo xam dafa am lor, wal jaan ay jinne joo xamante ni dafa fetteerlu. Waaye nag anna wa an jamiil muslimin, maanaam maa ngi koy jat ci ñun ak mboolem jullit ñi ci junni junni, la hawla wala quwwata illa billahi al Ali azim. Xam ne buñ ko toppee day gudd, waaye fa sayakfikahumullahu wa samiu alim bokk na ci li ñuy musloo, mooy suñu borom dana leen fegal ñoom noon yi, ndax Yàlla mooy kiy dégg lépp di gis lépp.
Waaye nag wallahu min waraihim muhit, nga xamante ne nii Yàlla mi ngi ci seen, mi ngi leen gaw, wër leen fépp. Mi ngi nekk nag ab aaya boo xamante ne mais sootu taarix ci boppam dafa doon muslaay boo ko dee jàng 11 yoon, moom kaaraange la, maanaam luy lore du la mënal dara. Léegi nag su ko defee nag mu indiwaat aaya bi bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz, mu ne sootul buruj in kullu nafsin lamma alayha xaafid, ba tey mu nekk ci sootu taarix. Léegi nag mu daal di indi nag sootul qadri. Sootul qadri muy inna anzalnaahu doon saar bu yéeme boo xamante ne li ci ne ci ay ngëneel kenn mën laa wax nu mu toll. Mu nekk nii lu jëm ci wàllu jëm ci kanam avancement nii, ak tamit bëgg a diju ci barab boo xamante ne dañ la fay xeex, boo ko defee 12 yoon, 12 fois, moom da ngay jëm ca kanam te kenn du la mënal dara. Bu ko defee nag bu da nga koy baamtu ñetti yoon ci biir xasida gi, waaye yoon wu nekk boo egsee ci salaamun hiya xatta matlail fajri da nga koy def sabaan. Sab'a mooy juróom-ñaar. Yaa ngi gis juróom-ñaar yooyu sëñ bi indiwaat na ko fii. Juróom-ñaar mooy àdduna. Waaw, moom mooy lépp. Juróom-ñaar moom génnul àdduna. Dafa wax ni salaamun mu maanaam guddi googu di laylatul xadri jàmm la, hiya moom mu daal di koy def li ñu tuddee tawkiit, muy guddi gi xatta matlail fajri ba keroog fajar gi di xaar. Waaye nag moom mi ngi ci jublu dëkk bi, suñu boroom defal ko ci jàmm guddi gépp. Mu daal di indi saar bi nag muy Xuraysh, li ilaafi Xurayshin, moom it muy saar bu yéeme. Sëriñ bi wax ni da nga koy baamtu saar bi ñetti yoon, waaye yoon wu ne nag boo egsee ci wa amanahum min xawfin nga baamtu ko juróom-ñaar yoon. Mooy suñu borom defal na leen kaaraange ci ak tiit. Nga xamante ne saar yii nii dañ wax ni boo ko dee jullee timis, suratul qadri ci raaka bu njëkk bi, suratul Quraysh ci raaka ñaareel bi, guddi gi yëpp kaaraange lay doon. Sëriñ bi waxal na boppam ne nag képp koo xamante ne dafa tukki, mooy ñi moodu moodu nañ ko dégg bu baax ak fu ñu mën a ne ci àdduna bi, nañ koy jullee julli juróom yëpp buñ ko mënee. Ndax sëñ bi nee na lim nekk ci géej gi yëpp moom la doon jullee. Nee na boo ko defee da nga ñibbisi ci jàmm, te itam da nga indaale xewal. Mooy li ilaafi xurayshin, maanaam inna anzalnaahu ak li ilaafi xurayshin. Su ko defee nag kon sëriñ bi daal di wéy ba tey, wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi lardi muraagaman kathiran wa saa. Yàlla moo wax ne képp koo xamante ni dafa gàddaay ci yoonu Yàlla, nee na dina fekk ci suuf si ay koom yu bare bare bari ak tam ak yaatu. Mu daal di indi nag aaya bi nga xamante ni benn aaya, benn yoon la suñu boroom tudd Touba ci Alxuraan. Mu ne kon Touba kenn rek la, kenn rek moom muy Sëriñ Touba, muy alladina amanu wa amilu salihaati Touba lahum wa xusnu maab, muy sootu Raadi. Suñu boroom dafa ñi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla gëm gu wóor tey jëf-jëf ju yiw, nee na texe ñeel na leen. Ci biir xasida gi tam benn yoon la ko tudd. Mu ne wajal ilaahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Nga xamante ne noonu la demee. Léegi nag ba tey mu wéy ci aaya yooyu, yaa ibaadiya alladina amanu inna ardi waasiatun fa iyaaya faabudun. Nga xam ne loolu ab joxañ la, yéen sama jaam yi nga xamante ne da ngeen a gëmu leen ku dul man Yàlla, sama suuf si kat yaatu na lool, kon na ngeen ma jaamu man dong, fa iyaaya faabudun. Waaye nag mu ne rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Yàlla nga ma dugal ci dugguwaay bu dëggu, Yàlla nga ma génne tam ci génn waay bu dëggu, Yàlla nga ma defal fi yow li nga xamante ne nii mooy sultaan. Boo ko déggee nag mooy nguur, nasiran guy dimbalee, mooy pouvoir rek. Noonu lay teg. Mooy rabbi jaal hada al balada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam innahun rabbi innahunna adlalna kathiran min annas. Ñaan gi nag Seydina Ibrahim moo ko ñaanoon, mu yow suñ boroom Yàlla nga def dëkk bii Màkka la ci jublu woon, muy dëkk bu am kaaraange, te Yàlla nga ma muccal samay doom ci ñu jaamu ay xëram. Mu ne ñoom xëram yooyu kat réeral nañ ñu bari. Nga xam boo toppee tarjumaan ji day gudd, waaye daal bu ma la ko tënkalee lépp loo xamante ni nii Seydina Ibrahim ñaan na ko ci dëkk bu tedd bee di Makkatal Mukarrama, Sëriñ Tuubaa indi na ko ci xasida gi, moo xam bi muy tàmbali, moo xam tam bi mu ko jeexale. Wax na ci làmmiñam moom tamit nee na lépp loo xamante ni ñaan na ko ci xasida gi suñu borom defal na ko. Nekk nii Tuubaa gi dafa am bis am ñoo xamante dañoo jóge Sénégal fekk fële ci Sarsara, Di ko ziar ci lay wax ne sa inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faaraxu daareni aw zaara. Sëñ bi nag di waxtaan ak ñoom ne leen naka ngeen def ci yoon wi, te ak taalibe lu jafe la, bu doon ko mel ne man danaan ko sonn nañ lool nanga, waaye dañ ne ko de yoon dafa mel dañoo xippi rek ex te fekk am nañu ci sonn sa baloor. Mu ne leen nag fee nga xamante ne nii mooy Touba, naka la demee ndox ma nu mu def? Ñu ne ko ndox ma de du jeex. Mu ne xam naa ne benn pepp ndox amu fa, waaye ndox mi maa ko aj ndax damay bañ pël yi yàqu ko. Daal leen wax na ne leen ñi nga xamante ne ni dañoo dëkkee réew ma te ànd ak tubaab bi fu ñu gën a bari, ñu ne ko sugeer. Mu ne sugeer googu de bu ëllëgee am ngeer rek a fay des. Xanaa sugeer sax déggatoo ñu di ko wax. Mu ne leen nag ñi nga xamante ne ñooy tubaab bi fu ñu gën a baree ci réew ma, ñu ne ko Ndar, bu indeeguñu kii capital bi Dakar. Léegi nag mu ne leen Ndar moomu de sama Tuubaa googu dana mujj mel ne juróom-ñaari Ndar yu ñu dajale ak fu Ndar mën a toll ëllëg. Loolu defe naa kon ku ne dund na ko, mi ngi koy gis, nga xamante ne kon ñaan googu nangu na. Demoon na ba wax ni di ngeen dem ba lu waaye soxla di ko uti Ndar wala moo di ko uti Ndakaar, bu ko soxlaa Tuubaa la koy tëj. Demoon na ba wax ni ku fi sam xel indiwul saw xel indi la fi. Xamante ni kon yooyu yëpp dem na ba wax ni tam Tuubaa gi lu baax lépp fi lay mujj. Nee na Alxuraan ji ñuy jàng bu ëllëgee bu ko suñu borom di yëkkati di ko yóbbu fa ko soob, Tuubaa lay bàyyi ko. Xam ne kon Tuubaa dëkk la boo xamante ne yemul benn dëkk na dafa gendoon sax bi sëñ bi di wax lii kenn dëkk fa woon. Waaye gis nga mu ne rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu la daa tuuballati bi ka tubnaa fii ka bunyaana. Yow suñ borom Yàlla nga nangu sama ñaan gi, tey itam Yàlla nga yéene, Yàlla nga matal li nga xamante ni moom laa yéene ca Touba. Mu ne Touba goog nga xamante ni des na fa tabax ay tabax yu bari. Ku ne gis na, ku ne gis na ko. Su ko defee nag ci biir tarjumaan ji defe naa comme mën nañ ci taxaw noonu, waaye nag ci biir nag dafa daal di tàmbali nag di wax li nga xamante ni moo waral mu dikk Touba googu. Dafa ne alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Fekk lu jiitu loolu dafa ne xasida gi xasida ak ñaan la ak tamit sant Yàlla, ñaar yooyu la, addu'a wa shukur. Loolu kese la. Daal di wax ne xarasaha Allah, nee na dëkk bii di Touba suñu borom moo ko aar. Léegi nag bayit boobu mu wax na da koo tàmbalee ci xamdala, muy sant Yàlla, muy wax ni maa ngi sant Yàlla mu tedd mi nga xamante ni mooy borom xéewal yi. Moo ci lan laa ko sant nag? Ci lim ma def man Sëriñ Tuubaa awma benn soxla lu dul farata ak sunna. Kon Sëriñ Tuubaa ci loolu rek la nekkoon, ala ishtigaali bi furudin wa sunan. Waaye nag mu ne chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani. Maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ni moom Yàlla moo ma màng. Dafa am lu ñuy wax qaada, am lu ñuy wax saaqa. Boo waxee qaada mooy wommat, da ngay ne ci kanam li ngay wommat ne sa ginnaaw. Soo waxee saaqa na da ngay ne ci ginnaaw, li ngay màng ne sa kanam. Waaye nag suñ borom amul kanam amul ginnaaw. Li mu ci jublu rek mooy xëcc na ko rek yóbbu ko ci dëkk boo xamante ne neen Sëñ Tuubaa ne ma ci tàbbee rek lépp loo xamante ne dafay gàllankoore ci la dañ ci man. Nga xamante ni Sëñ Tuubaa ci biir mi wax naan wax fi li kulli man biha xas sakana wa lillazi laha li xayrin rakkina. Suñu borom maa ngi lay ñaan képp ku fa dëkk nga jéggal ko, waaye nam fa war a dëkk. Képp koo xamante ni jeng na fi tam ñëw fi te aw yiw rek tax, Yàlla nga ko jéggal. Xamante ne Tuubaa taxawaay boobu moom la am. Moom moo tax nag mu ne nag waqaadani ilayhi bi taxalli min baadi ma hadaba bi taxalli. Nee na bi mu duggee ci dëkk bi suñ borom da koo defal lu ñuy tudde taxliya, mooy da koo raxas ba mu set wicc, defal ko taxliya, duy ko nag ba mu fees. Moo tax dëkk bi dafa yemul ak fenn, ñi ko xam seen jaamu Yàlla yëpp fa lañ koy def. Sëñ Abdul Xaadir da doon def fu ko weeru koor mu sa fekk moom fa la koy woore, ndax sëñ Mouhamadou Moussa da ko doon wax ne ko def lu baax lu ne sakkan na fu ne, waaye Touba la gën a sakkane. Fi mu nekk nii loo jaamu Yàlla Touba du bokk loo ko jaamoo feneen. Moo tax dox bu gaaw boo fa dëkkee dëkk fa nag fa war a dëkkee noonu ngay demee ci suñu borom. Moom moo tax na yemul ak fenn. Moo tax mu ne wa jarrani fiihi ilal ulumi wal fawzi bil amali bil maalumi. Suñu borom xëcc ma jëme ma ci biir dëkk bi nag, jëme ma ci ay xam-xam yu ay xeeti xam-xam yu jëriñu, waaye nag ci ak texe ak jëfe nag li nga xamante ne nag moom laa xam. Mu daal di julli na ci yonante bi, summa salaatu bi salaamin tabia ala alladi qasdi an attabia.
Mu ne topp nag xéewal goo xam day lëkkaloo mucc goo xamante ne nag maa ngi koy ñaan nag mu nekk nag ci ki nga xamante ne nag mooy Seydina Muhammad, nga xamante ni sama jublu yëpp man Sëñ Tuubaa mooy ma topp sunnaam. Nga xamante ni kon daal noonu la tàmbalee xasida gi di tagg nag yonante bi, ala allazi man bi maradi iqtada fi sirri wal jahri yakunu muqtada. Kooku nag mooy ki nga xamante ne képp koo xamante ni topp na ak ngiiram, roy ko ci lu nëbb ak ci lu feeñ, dana mujj moom nekk sax di ak royukaay, yakunu muqtada. Mu ne kooku mooy kan? Mu ne huwa alladi haajara lil madina bi amri rabbihi fa saana diina. Mooy ki nga xamante ni moo gàddaay jóge Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara ci ndigalal ak boromam. Ba mu fa agsee nag ci la aar diine. Xam ne ku ne xam na ni mu ñëwee Madina rek ci la diine taxaw. Mu ne kooku mooy kan? Mu ne wasilati li maliki rafii Muhammadin xayri wara shafii. Mu ne kooku mooy sama wasila, mooy wasila ma doon wax, xam ne ci ngay jaar jëm ci li nga bëgg a jëm, mooy nag jëm ci sama ki nga xamante ne moom maliki, xamante ni mooy ar rafi, Yàlla mooy aji kawe tiim lépp. Kooku nag mooy Muhammadin xayril wara shafii, kooku mooy Seydina Muhammad nga xamante ne mooy gën gi mbindeef, waaye mooy ki nga xamante ni mooy kii ramm. Wa Ali wa sahbi nujumi alqaahiri nufuusi wa rajimi. Mu ne nag xéewal googu am mucc googu Yàlla na ci waa këram ak i saxaabaam ñi xamante ne ay biddiw lañ, waaye nekkoon ñoo xam ñu notoon seen bakkan lañ, ñu notoon lañ iblis. Xamante ne daal noonu la ko sëñ bi tàmbalee ci bayit yooyu. Ko defee xam naa yeneen question yi kon ñu ñëw ci la.
Waaw, macha Allah kay sëñ Jili, leeral am na solo lool. Daanaka tarjumaan li ci dégg rek, da nga xam ne daanaka xasida gu am solo la. Xanaa looloo tax ñu ëpp ñi doon sanc ay kër ak place dañuy wax ñu jàng Matlabul Fawzayni. Xanaa kon Cees laay ba doon
Bu baax sax, xam nga dafa doon loo xamante ni gisoo ni ko sëñ bi soññee, sëñ Muntaxa daf ci am doomi sëñ Tuubaa dañ ko fonkee woon noo xam dañ ko defoon werd, ne dañ ko doon jàng suba ak ngoon. Man lii mu wax nii waxu ko nii rek, waaye dafa am fu mu ko teg. Sëriñ Souhaïbou nag da cee ràññee ko woon, moom da ko doon def ba noppi, sëriñ Souhaïbou Mbacké ba noppi santaane ko ci këram ne nañ koy jàng ba noppi, wax ko daal ne nañ ko saxal daal, yaatal ko. Su ko defee nag mu doon loo xamante ni waxuma la sax Sénégal, waaye àdduna bi yépp mooy seen kaaraange. Tey jii nii képp koo xamante ni xamoon na ko, da nga ko jàng wala boo nga jàngulu ko. Moo tax sëñ Muntaxa wax ni képp koo xamante ni mën na ko, na koy jàng bis bu ne. Man dama ko daan def sax dibeer bu ne, comme dimanche laa ko daan jàng. Waaye mu ne ku ko mënul ay bis bu ne, ku ko mënul weer bu ne. Dem na sax wax ni ku ko mënul nga ut ku ko mën mu di la ko jàngal. Maanaam waxtu wi rek moo xat, waaye bayit boo ci jël rek dafa yéeme. Moo tax sax buñ demee sax ci yi nga xamante ne ni moom lay ñaan ci biir, xam nga xamante ni li tax ñuy wax làkk Tuuba, xam naa foofu tam mën nañ faa ñëw am ay bayit yoo xamante ne ni dañ koy jukki, mu doon bayit yu doy waar, yu yéeme, yoo xamante ni mën nañ ko tàmbalee ci fii mu wax. Sëñ bi dafa wax ni yow suñ borom, wa asbilan kanafa sitrika abad alayya maa jumlati ahli ya samat. Yow suñ borom Yàlla nga sëmbartal, lu xam nga sëmbartal, waaw, mooy loo xamante ne dafa wàcc ba daj. Asbala mooy loo xamante ni dafa wàcc ba comme rideau boo xam ne dafa dem ba ci suuf, nga xamante ne dafa ëmb lépp. Waaw, mu ne kanafa sitrika, kanaf nag moom mooy sa kaaraange goo xamante ni mooy sa sutura soo xamante ni dafay sëmbartal. Waaye nag alayya maa jumlati ahli ya samat, ci man ak ci mboolem nag sama njaboot. Waaye mu ne wadrib suraadiqaati xifdika ala daari wa ma fiha jamian musjala. Yow suñ borom Yàlla nga dóor, waxin la mooy rek nga defe ko noo xamante ne day mat sëkk, dara du ci des. Sa sàkketu wattu, suraadiqaat mooy sàkket, waaye xifz nag mooy ak wattu. Li ci jublu rek mooy foo xamante ne da koy wërale ba nga xamante ni du am porox ndool, day daj kàpp. Moo tax mu ne fan ala daar yi, ci sama kër gii. Saa bu ko waxee rek Tuubaa gépp la ci jublu. Wa ma fiha jamian, ak lépp lu ne ci biir. Gis nga mu ne musjala, jamian ak musjala benn la, da koy gën a confirmer rek. Mu ne nag wal tudxilil jamia fii maknuuni xaybika waxjumna anil futuuni. Yow suñu borom Yàlla nga dugal mbooleem ñi nga xamante ni ñoo dëkkee dëkk bi ci fi nga xamante ni mooy maknuuni xaybika, mooy sa kaaraange gi nga xamante ni dafa fàddu, nga xamante ni kenn mënu faa egg ba di fa yàq. Waaye nag Yàlla nga ñu aar ci lépp loo xamante ni ay fitna la.
Mu ne wa an charril xalqi wal razaya wal jinni wa cheytaani wal balaaya, Yàlla nga ñu musal ci ayu mboolem mbindeef yi ak tamit mboolem ñaawteef yi. Mbindeef yooyu nag mu tudd ci jinne yi ak cheytaane yi ak mboolem balaa yi. Mu ne wa amiran nii bi tuqaa wa nuuri wa zuhdi wal warai fi duhuri, yow suñ borom Yàlla nga ma dundal ci ak ragal Yàlla ak ci leer ak ci dëddu àdduna ak ci li nga xamante ni mooy wara, moom mooy sàmm ci mboolem jamono fi duhuri. Léegi nag mu ñëw nag ci loolu yooyu ma la doon wax ci jublu nag ci dëkk bi ci boppam, nga xamante ne da koy wax maskan, muy dëkkuwaayam. Wante Sëñ Tuubaa fu mu mës a dëkk dem na sax ba xamle woon ci téere boobu mooy kii nga xamante ne nag wajjahtu wajhi li man takrimuhu baana fii shahri mawlidi man fil bahri rabbaana, waaw wala xadd karam na. Bi mu koy jeexal daf ni wattu tibli sàmma iskaana, moom mooy rek wane ni fa nga xamante ni mooy Touba mooy dëkkuwaayam bu mujj, maanaam fii ñu ko def tey moo la doon junj. Léegi nag mu ne nag mu ne yow suñ borom waj'alhu daban maskana taallumi wa maskana fikrati wa tafahumi, bii sax laa njëkk indi, wa daara ixlaasi wa siddiqin wa waraa wa daara sunnatin wa man jam min bidaa. Yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bi Touba muy kërug ixlaas. Ixlaas boo ko déggee nag mooy def ngir Yàlla rek, waaye tamit di kërug dëggu, di kërug sàmm, di kërug sunna, di kërug mucc ci lépp loo xamante ni bidaa la. Moo tax képp koo xamante ni dafay def bidaa da ko bàyyi, ndax sëñ bi da koo baamtu ay yoon ci biir xasida gi.
Day mel ne sax loolu sax am na fu mu waxee, maanaam di soññaat nit ñi ci gën a sàkkuwaat xam-xam.
Xam-xam ba mi ngi nii, waaw.
wax na ko sax ci biir
Xam nga dafa moom bayit boobu moo nekk nii sax, mu ne waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Nga xamante ni loolu nag suñ borom wuyu na ko ci bu baax, ndax fii ma waxee yow ñi ëpp xam-xam ci àdduna bi laa wax ñi ngi Tuuba. Sénégal moom dañ koy jëlale, Sénégal moom coowkat la ñu xam, ne ci rajo yi coow rek, waaye xam-xam dëgg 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 mi ngi Tuuba. Tey boo jëlee ku ko demee ni sëñ Mbacke Abdourahmane, ku ko demee ni ki nga xamante ne nii moom mooy sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud, ku demee ni sëñ Cham Bousso, boo ko dee lim maa sob rek dugg ci ak lim waaye kenn mun laa nu ñu toll. Mu ne suñ borom maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bi faw muy dëkku xam-xam, di dëkku xalaat, di dëkku dégg maana. Waaye nag mu ne wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga def ko dëkkuwaayu jub ak dëkkuwaayu xamle ak dëkkuwaayu teg nit ki ci yoon mooy taswib, ak dëkkuwaayu déggale maana muy tafhim. Mu ne waj'alhu maskana xurujin min zulam li nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bi di Touba muy dëkku génn ci lépp loo xamante ni lëndam la, waaye nag jëm ci nag ci ak leer. Mu ne maa ngi lay ñaan nga fegal ko képp koo xamante ni day tooñ. Moo tax ku fa dëkk nag lii war nga cee bàyyi xel ba bul tooñ kenn, waaye tamit na nga jël say téeb def ko ci ak njub, waaye na nga jël say itte yëpp it def ko ci li sëñ bi bëgg daal nga ne ci. Gis nga mu dellu waxaat ni waj'alhu da'ban maskana tibaa'i li sunnatillah maskana batidaa'i. Yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bi Tuubaa ba faw muy dëkku topp sunna, waaye nag di dëkk boo xamante ni dañ fay dawe topp bidaa. Gis nga mi ngi noonu di ko répété ay yoon. Mu dellu wax ni waj'alhu yaa rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil maaxisani. Yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bi di Touba muy dëkk bi la gënal ci suuf si ñu dëkkee, gënal tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni moom ci moom la Yàlla di fare bàkkaar, waaye mooy borom daraja ju kawe ji, muy maax muy assani. Mu ne wal taxmi daariya anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Yow suñu borom Yàlla nga aar sama dëkk bi di Touba ci mboolem kàccoor yi, waaye aar leen ci mboolem ñi nga xamante ni dañuy jëfe caay-caay, aar ko tam ci lépp loo xamante neen la ci mboolem maanaam diiru jamono. Su ko defee nag balaa ñoo jeexal ñu ñëw ci abyaat yu am solo yoo xam ne ndax yi dafa gudd 236 mooy su ko waaye damay jukki nag bayt yoo xamante ne sëriñ bi bi mu nekkee ci dëkk bii di Touba, wax naa la ci fii jumaa ji ne fa la njëkk a dëkk, ñu defal ko fa mbaarum geer. Am na nag ay njaboot yu fa gane si àdduna. Sëriñ Baara ba mu fa amee 3 at ci la gane si àdduna. Sëriñ Baara mii nga xamante ni moom la ñëpp xam, di mook sëñ Mouhamadou Moustapha ñoo bokk lépp. Moom mi ngi dikk àdduna ama tasachin atum 1309 1309 ci gàddaay Yonent bi, di dëppoo 1871, 91. Léegi nag ci jamono boobu nag dafa am ñu baax ñoo xamante ni ñoom ñoo nekkoon ak sëriñ bi Touba. Bokkoon na ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridine, mu joxoon ko daara, dafa yoroon daara foofu. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mu jox ko foofu daara. Sëñ Daam Abdourahman mu jox ko foofu daara, ak sëñ Masamba Diop Sam. Ñeent yooyu ñoo nekkoon foofu. Waaye at moom ma la wax ci la leen sëñ bi wax ne leen li ngeen doon utsi ci man, gan gi indi na ko, daal leen jox ngërëm li. Waaye foofu am na doom ju tedd ju fa newoon, keneen ka fa gane si àdduna mooy soxna Mariama Kunta. Waaw, moom moo dafa am jigéenam bu mu ko tuddee, moom ak sëñ Fallou ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Awa Bousso moo leen jur. Amoon na doom ju wax ñu koy wax sëriñ Muxtaar mi nga xamante ni boroom xam-xam la bu mag. Léegi nag soxna si nag, soxna Faat ja taawam daan de buy fóot rek day jël póot yi bëgg koo sànni fi jumaa ji ne tuur foofu. Bu koy wax ne ko soxna Faat ja moytu leen sama jumaa ji. Léegi nag mu ñu di ko ree ne sëñ Baye tey dafa tàng, fekk sëñ bi moom mi ngi koy gis ci bëti xolam foofu tey fa la jumaa ji ne. Waaye ci biir xasida gi da cee wax jumaa ji: waxfir li man banaw binaaha rafia, waxfir li man amarahum bihi jamia, wa li jamii man aanahum ala binaaha alladi bi fadlika atala. Yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga jéggal ñi tabax sama tabax bu kawe bi. Ku ne gis ne jumaa ji kawe na, waaye nga jéggal ñi nga xam ñoo leen ci jox ndigal, mooy xalif généraux yi fii jaar ba ci sëñ Mouhamadou Moustapha ba ci sëñ Muntaxa mi. Waaye tam nga jéggal mboolem ñi nga xamante ne nii ñoo leen jàppale ci tabax bi, muy taalibe yi ba faw. Mu ne tabax bi nga xamante ni seng ci sa fadlu, gis nga mu ne fadlu bi fadli ko muy fadlu Mbàkke bi ka boobu mooy Mbàkke fadlu Mbàkke, mu daal di sottee ci sëñ Fallou. Xam nga loolu lu yéeme la. Moo tax sëñ Fallou mi ngi ko inauguré 1963, te am na ay magam yu bari yu fi jaar wàcc, waaye moom la Yàlla dogal moom mu kii ba pare jiite na ko 5 at, ndax 63 ba 68. Waaye bi mu ko inauguré ba ñëw lay wax kama xadd kunta taamulu yaa xadima bihi hunni ta fii daari naimi fa kun fii nicmatin abadan muqiman muaafan murtadan cheikh al xadimi. Dañ suñu Fall ne ko nag ni nga ko bëggee woon rek doon ko mbébét, tey nag liggéey bi sotti na ba mi ngi noonu nag, maa ngi la ci ndokkeel foofu nga ne ci àjjana, doon sëriñ boo xam ne bu ñuy jàmmal la, bu ñuy gërëm la, yow mi nga xamante ne yaay sëriñ bi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal waxtaan bi def naa waxtu wi jeex na. Bu ko defee kon li ma la waxoon rek 45 minutes moom mu ne su cee wax xasida gi yëpp, kon ab tàmbali la rek. Bu ko defee yeneen jamono yu dugg ci yenn wàll. Léegi li ñu ci wax nag muy kàddu gu mujj gi mooy Sëñ Tuubaa du bind dara ci neen. Kon xasida gi dafa doon xasida goo xamante ne dañ ko war a jàngat, seet yi nga xamante ne moom la ci sëriñ bi wax, gëstu ko. Su ko defee lim ci bëgg ñu defal ko ko ni mu ko bëggee, lim ci bañ yëpp ñu bàyyi ko. Ne gis na sëñ bi ni mu ci sonne, tàmbalee ko sëñ Abdul Ahad 1980 dafa dogu woon ne Touba li sëñ Touba bëgg ci Touba gi sama bakkan laa ci teg. Indi brigade spéciale boo xamante ni ki fi nekkoon réew mi moom la ko àndal, ñu teg ko foofu fañ ko tegoon, ñi doon jël si sëñ bi foofu la ñu wàccoon. Moo tax mu teg fa brigade bi gendarmerie ba mu def Touba. Daal di wax ni lépp lu sëñ Touba di bañ bugguma ko ci dëkk bi, bu fi kenn tux, bu fi kenn naan, bu fi kenn sabaru, noonu la ko wax, bu fi kenn drogue. Kon yooyu yëpp sëñ bi da koy tere Touba. Mooy dëkk boo xamante ni kenn du fa tux cigarette, amul fu ñuy carte, amul bistron bu ñuy kii, amul dancing. Kon ngelawaay ña fa ne nañ jàppale seen bopp, ndax sëñ Touba kenn mënu koo jàpp, nañ jàppale seen bopp bu ñu wéetee bu ñu wettali ko, bañ faa def yu ñàkk fayda. Kilifa ya fa nekkit doon mat, doo war a mat lañ doon, doo yilif ay nit ba noppi ne mënulu ma leen dara. Kër yi ñuy nekk di fa sabaru wala ñu di fa def yu naka sa dul noonu, ay nit a nga fa di ay kilifa. Kon nañ ci taxaw tem. Su ko defee nag boo ñëwee nag ba ci kii fi nekkal sëñ Tuubaa, kon gis na ni mu ko feddalee ba jël Baay Faal yi féetal leen ko, ndax fu ne làmb na ko mu dëgër. Waaye bi mu ko joxee Baay Faal yi, wax dëgg Yàlla ba tey ñu ngi ci tàmbalee gis liñ bëgg, noonu laa koy waxee. Ko defee Baay Faal yooyu tamit ñu dimbali leen, xam leen ni ndigal lañ leen jox ñu di ko def, te ndigal moom bu ko nit xasee ba am rek yematul ak ku amul ndigal. Nañ bàyyi naan civil du jubbanti civil, Baay Faal yi duñ ay civil. Ne policier ak gendarme yi ñuy gis ak militaires yi, Baay Faal yi leen féete kaw foofu, ndax la ne ca ñoom néewul ca nele. Kon nañ leen bañ a def moroom tey tamit di ànd ak ñoom ci li sëñ bi digle, nga xamante ne daal kenn ku ne na defar boppam.
Ba moom ci jëmmam mu xam ni wóor na ko ni li Sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi mi ngi koy def, lim tere kenn gis ko ci. Loolu bu ñëpp defoon noonu, kilifa yëpp yar seen njaboot ci loolu, jàmm rek mooy am. Comme bu ko defee jigéen ñi nañuy sol yiw, greffage yi, xeesal yi ak yi nga xamante ne yëpp ku ne xam na ko, col gu yiwadi gi ñu bàyyi ko. Góor ñi tamit ceeg daawun yeeg wateef bu doy waar weeg ñu football bañ fay tere, yooyu yëpp ñu bàyyi ko te doon ay taalibe. Nga xam ne képp ko xamante ne da nga faa nekk te mënoo bàyyi loolu, ngalawaay na nga génn dëkk ba dem foo xam defe ko fa. Waaye dëkk bi moom dafa doon dëkk boo xam dafa am borom, am titre foncier, kër la, dëkk lañ koy waaye kër la, te kër na borom kër ga la ko neex sañ nañu na moo fay am, la ko naqari sañ nañu bu fi am. Kon loolu moo doon waxtaan wi. Jërë ngeen di xanaa di santaat rek bu baax, macha Allah, leen ñaanal fi ngeen bëgg egg ci chaîne télévision bi di VDS TV, seen borom suñu borom defal leen ci lu kawe jot. Di ñaanal nag ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, Sëñ Mouhamadou Mountakha, mu gën fee yàgg lool te wér, ndax bu fi yàggee rek moom lépp dana gën a baax. Kon Yàlla fi gën a yàgg lool te wér. Comme mu nekkoon seen bokkum taalibe Jiili Abdoul Khadir Samb, Lamp Fall télévision, jëwriñu complexe daara Minanul Baaxil Qadim, daarul ilmi wa tarbiya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Jili Abdou Khadir, ñi lay santaat bu baax a baax ci waxtaan bu am solo bi. Macha Allah, képp koo dégg rek day xam ne li ngay wax lu wér la, ndax loolu am solo ci wax ñi te santaan na ci bu baax a baax te jëriñ si. Xanaa ñu ngi tubaab bu baax, daanaka bañ la contacter rek dañu ko yombalal lool lool lool, wax ne lii mooy sama yëngu. Waaw, dañ ñoo dimbali bu baax a baax. Ñu ngi lay santaat bu baax, di ñaan si suñu borom sëñ bi doon lee taxaw bu baax a baax, yokk xam-xam bi bu baax. Macha Allah, kàddu yi day mel ne moom ñëpp dégg nañ ko. Ñu ngi ñaan suñu borom dimbali ñu ba lépp lu ñu fi dégg rek ñu jëriñu si bu baax a baax. Xam naa li moo nekkoon seen deuxième numéro jëm si émission bi nga xam ne mooy découverte, ñaanal si ak seen mbokku taalibe sëñ Youssoufa Sall, ànd ak ñoom sëñ Moustapha, ñoom sëñ Fall ak sëñ Omar. Di ziar bu baax a baax sëñ Bamba Jaxumpa ci jàppande bu baax a baax ci liggéey bi. Kon bu ko defee ñu bàyyi xel bu baax a baax, xam ne lu yàgg rek incha Allah dinañ jëmaat ci beneen numéro incha Allah ak beneen découverte. Xanaa di wàcce foofu kàddu bu baax a baax, di wax wa axiru daawaahum alhamdulilahi rabbil alamin.
ولتسرف الصلاة للصحابة أنا لي وأولي الإجابة. ولتسرف الصلاة للصحابة أنا لي وهب لي الإجابة.